Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné. Bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
Di jiital nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Bachir, moom mi nga xamante ne moo jël lenn ci doomi yoon wi, duppe leen Aljabhatul Muridiya lil Ulumi wal Amal, liggéey loo leen ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Ba tax na mu leen di saytuloo université bi muy liggéey. Liggéey bi waa kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma di liggéey dafay dugg ci liggéeyu Sëñ Muntaxa bi, ndax lépp sàkku xam-xam la ak njariñ ci doomu aadama yi. Ba tax na Sëñ Abdourahman bim ñu ko waxee, ñu sawar ci lool ngir ñaari yëf. Bu njëkk bi mooy ndigalul Sëñ Muntaxa la, ndigalul Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma la, ndigalul itam ki sas yoon wi la. Bu si des itam, bu suñ borom dogalee ñu teew fii di wax, ginnaaw Yàlla Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moo ko waral, ndax bañuy tuut tànk moo joxoñ baaraam suñ waajur, dugal ñu ci daara ji, ba la fa meññee lu mën di doon, ginnaaw Yàlla ci moom la jaar. Sëriñ Abdourahman dafa ne woon na liggéey bi baax, na liggéey bi sakkan, na liggéey bi gaaw. Ñu ne ñett yooyu nag, buñ ko bëggee boole, dañ koy tëral ci xam-xam, muy wàllu ingénieur yi. Fi mu toll ci jamono yii, nañ ko dëppale liggéey bi ak xam-xamu ingénieur yi lu jëm ci wàllu génie civil. Liggéey bi muy lycée bi, duñoo prévoir mu nekk R+3, maanaam rez-de-chaussée, am 10 classe ci suuf, ñetti étage nekk ci, mu war a nekk bu sottee 40 classe. Ñu ne dañ koy tàmbali waxtu wu nekk ñu mën koo yokk ba mu egg fañ jëm. Ni ñu dëppee plan yi moo di ne dañoo bëgg buñ duggee rek ñëw ci li ñuy wax administration, ñi nga xamante ne ñoo yilif këru jàngukaay bi, foofu la ñuy féete. Ku am yitte ci ñoom mën a ñëw, moo xam wàllu inscription la, moo xam wàllu formalité administrative la, nga mën a def loolu lépp ba génnaat te doo jot ak dara ñu jàng. Moo tax ci buntu daara ji lañ def administration bi, defaale ci bibliothèque boo xamante ne nii kër yi xam-xam yi foofu lañ ko def, téere yeeg yooyu, ngir ñuy sàkku ci xam-xam ci daara ji mën a xóotal seen xam-xam ci foofu. Bu weesoo administration bi ak parking bi ci bunt bi, ñu rangale ñaari bologu classe yi, bu féetee ndeyjoor am ñetti classe, bu féetee càmmooñ am ñetti classe, muy juróom-benn. Ci digg bi ñu def fi ñeenti classe, muy 10 classe ci suuf. Bu ko defee noonu lañ ko bëgg a toftalee ci deux premier étage ak deuxième étage ak troisième étage. Bu ko defee boo boolee 14 yoon, muy 40 classe yi nga xamante ne war nañoo mën a dajee ci barab bii, nga xamante ne buñ xayma woon ne 50 ndongoy daara ci classe la, buñ boolee lépp dana mat 2000 ndonga yu mën a jàng ci barab bi bu sottee lépp. Beneen bi ci topp, ñu ne boo dajalee mbooloo mu toll noonu ci ay xale, barab bu fajukaay mënta ñàkk, muy infirmerie. Moom lañ teg ci gannaaw ngir ñu mën a saytu yaramu xale yi. Barabu wàccaay te mënta ñàkk, ñu def ko ci gannaaw ngir ko am yitte mën koo jëfandikoo. Ci penc mi nag, ñu ne lu wuutalee daara ji ak yeneen daara yi mooy diine ji ak borom dëkk bi muy Serigne Touba. Ñu ne nañ def ci penc mi am mbaar moo xamante ne nii Xale yi danañ ci mën a dallu buñ jëlee récréation, waaye itam bu daayira amee mën na faa dajee, buñ bëggee xewloo tam mën nañ faa nekk. Moo tax ñu ne ci penc mi dañu fa def mbaar moo xamante ne nii xale yi dañu fa mën a dajaloo ngir yitte yu mel noonu. Bu ko defee, booy dugg itam prévoir nañ sécurité, lu mel ne gardien ak yi mu soxla, nga xamante ne moom mooy sàkk, mooy fàggu wàllu sécurité bi. Si tënk noonu lañ ko tëggee. Li si des nag mooy wàllu garab yeeg ak yi muy àndal ba barab bi taaru, mën a jàppandi ba ku fi sàkku xam-xam nga mën koo am nu mu gën a jàppandee. Liggéey bu mel nee itam nag, ndax day daara joo xam ne lu war a yàgg la, kon day laaj ñi def étude yi si war, muy étude géotechnique yi, muy étude de structure yi, boole ko aussi ak bureau de contrôle boo xamante ni dana mën a valider tout le process. Yooyu yëpp dem ñu ngi koy waajal ba nga xamante ne bu ko suñu borom sottalee, li ñu fiy liggéey dana dëppoo ak jamono, dana dëppoo ak qualité, te itam Yàlla suñu borom mën naa dogal tam mu yàgg lool. Kon yéene mbooloo mi muy Aljafatul Muridiya mooy jël seen xam-xam, jël seen doole, jël seen alal, dugal ko ci liggéey bi, ndax Sëñ Touba ñu may lépp, moo ñu amal lépp, te suñ lépp mooy Sëriñ Touba. Kon daal sëñ bi lañ la ko waxee woon, muy guddi muy bëccëg, waxtu wa ñu soxlaa ñu ngi sa gannaaw, sa bëgg-bëgg mu ngi xam ne dana la si jiitu, boo ñu ko waxee danañ ci ànd ak yow lépp ngir na ko sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma waajale woon, ñu am loolee ngir daje ngërëmu ëllëg. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Sëriñ bi, ñu ngi tàmbali sunu jataay ci di la nuyu nuyoob lislaam, te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nuyoo boobu itam mën nañu koo teg ci seen loxo, su ko defee mu jàll ci mbooloom kilifay diine yi nga xam ne ñu ngi yëngutu ngir yëkkati kàddu islaam mu jëm ca kaw. Su boobaa ñi nga bokkal ñépp ñu ngi ci biir, te nit lislaam yépp yaag ñoom yéen a bokk. Ci fii ñu toog tey, mbaa ñu taxaw fi, man damaa taxaw ci penc mii ñu nekk, muy pencum Serigne Cheikh Gaynde Fatma. Ndono day lu fi am solo. Ndono nag, ndonol lislaam, ndonol ngor, Serigne Cheikh yàgg naa wone niñ koy sàmme, niñ koy saytoo ak niñ koy suuxate, ba wax taalibe yi ñépp di dëgg ak képp koo xamante ni war ngaa mën a jël ci moom ak laabiire, mu ne war na ci ñi fi des ñu sàmm ndonol ñi weesu. Loolu ci ngeen tollu yéen. Moo tax nag bisub tey bii, su ngeen fàttalikoo, 2 weer ca gannaaw taxawoon naa Njaaréem, jël fay kàddu ci turu éducation bi yore wàllum njàngale mi. Keroog jalaal la woon, waaye tey jamaal la. Lu tax muy jamaal? Lu simple la, mooy sant dafa baax ci lislaam. Muhammadu Rasul sallallahu alayhi wa sallam, Sayyidatu Aïcha nettali na, Urwatu Zubayr jële ko ci moom ak ñu baree bare, ne am na ku mas a tudd ci moom Xadija ba naan ko Aïcha la sax ci gàttal, kooku daal màggat la, Yàlla wuute na la ku ko gën. Mu ne bàyyi leen ko, ne leen benn bi ma ñëpp weddee damaa gëm, bi ma ñëpp xañee damaa jox wërsëgam, Yàlla wërsëgale na ma ci moom doom, xañ ma ko ci ñi ca des. Loolu ngor moo ko man, cant ngor a ko man. Sa baay itam nettali na ma, nee na dégg na ci sëñ Maxtaar Samba Diop, Taïf la woon, li mu gën a jàpp mooy 1948 la. Keroog nee na ñu ngi ko dalal kër sëñ Bay Falloo, mu leen di nettali diggante sëñ Maam Thierno ak sëñ Touba. Nee na leen damaa teew ci jataay boo xam ne am na yeneen cheikh yu fa nekk te ñu jiitu ci yoon wi la ñoom itam. Nee na sëriñ bi am nay jamono addiya yu bari bari su ñëwee da ko daa séddalewaat. Nee na keroog ku mu jox ci cheikh yi benn, damay jox ñaar, ne ko joxal ma ko Thierno. Nee na kenn ca mag ñooña, adduna dafa naqari moo tax du ma tudd tur, dana cey sëñ Bàmba moom daal Thierno moom amu ci sax kersa, mu ne ko waajale diw Thierno du ma ko yemalee kenn. Loolu ak cant la. Cant googu nag moom la ñuy jëmale ci yéen tey, yéen waa kër Serigne Cheikh Gaynde Fatma, ndax ñun Serigne Cheikh dañoo jàpp ne ñépp a ko bokk. Xat na ci kër, Wala ci yoonu murit, humanité bekk ko bokk. Waaye nag fédération bi dañuy jàpp ne ñoo ko gën a am. Su ngeen jëlee yitte ju toll nii, yéene ju toll nii ak xàll wi nga xamante ni moom la jëloon, ngeen def ci lu toll nii, won ko nit ñi, def ci xaalis te bàyyiwu leen seen loxo, dañ leen di sant bu baax a baax. Kon jataay bii jataayu cant la. Mboolem fondation Sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma, ñu ngi leen sant cant gu rëy a rëy ci xaalis bi ngeen ci def, ci yitte ji ngeen koy tëwoo, ci laaj gi ngeen koy laaj ak saytu gi ngeen koy saytu, ndax seen ndono la, sunu ndono la ñun itam. Ñëpp lañ koy laajandoo, waaye yéen a ko gën a yor. Loolu nag fàttewu leen ko. Ko sëñ Abdourahmane, yow ak ñi nga àndal ci njabootu sëñ Cheikh, ci fondation bi sëñ Cheikh bi, ñu ngi leen di sant fa sant mën a yem, ndax ku munta sant nit, soo sante Yàlla, Yàlla mën naa am du ko nangu. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen masawu coono, waaye di leen ñaanal Yàlla. Yàlla mi nga xam ne moom rek a man lépp lu nit jàpp ba mu sotti, Yàllaa ca àndal. Yàlla na la Yàlla taxaw, yow sëñ Abdou ak ñi ànd ak yow, ba ngeen sottal ko lu raw lii. Fondation moom, su ma leen doon sant tey jii, du ma fi jóg, waaye nag lu doy doy na. Li ci des ci xol yi la ak ci ñaan yi, te léeg-léeg nit mën naa ñaan, Yàlla nangu. Yàlla na leen Yàlla eggale, barke Cheikhul Khadim. Yàlla rek mooy jël nit di ko yëkkati, di ko darajaal, di ko kaweel. Yàlla mi man loolu, Yàlla na la yëkkati, Yàlla na la darajaal, Yàlla na la kaweel, Yàlla na la sàmm, Yàlla na la aar, Yàlla na la barkeel te musal la ci seytaane kum ndog ak képp ku la ko yéene ak ku ko bëgg maag yow. Suñu noppee ci loolu, ñu santaat bu baax a baax nag waa fédération bi ak taxaw yi ñu ci taxaw. Seen yëf la, waaye da ngeen a def lu leen war, moo tax ñu leen di sant. Def ngeen li ngeen man. Waa kër sëñ Cheikh di leen ci gàttandu si. Ku def loo man wàcc nga, te ab jaam du wàcc, Yàllay des. Kon yéen ñëpp sant nañ leen. La ko commencé ci sëñ Moustapha moom sëñ Cheikh Gaïndé Fatma, moom mooy président bi, ba ci man sëñ Mbàkke Lo mee, képp ku ci bokk te Yàlla tax ngay def, Yàlla na la Yàlla fay ngeen ci fay te sellal la ko. Niki noonu itam danañu sant ñi génnee ci école bi ak mbooleem kuréel guñ mën a bokk. Su boobaa mën na ci jiital sëñ Moussa mi nga xam ne moo wax ci turu administrateur général bu fondation bi ak ñi mu àndal, ndax yàgg nañoo yittewoo école bi, yàgg nañ cee def seen loxo, yàgg nañ ko def ci anam gu ne. Bari na nag yeneen kuréel, ndax tey fii ñu nekk ab lycée la, mooy tabax bii ngeen jàkkaarloo. Ndimbalul Yàlla mooy ak kër la woon, bañ demee ba soxla ko. Xam nga sëñ bi su soxlaa kër ne man mën naa koo jox waa daara yi, loolu yittewoo xam-xam la ak bëgg a faj soxla su jampa jampa jamp. Waaye fu ñu def ngir dëkk, wax dëgg Yàlla du barabu jàngukaay. Waaye nag su ñu ko joxee, abal ñu ko ngir loolu, lu muy fone yitte. Fàttaliku leen maam sëñ Tuubaa mu baax ma, radiyallahu anhu wa ala maqaamahu, dafa génn këram jox ko maam sëñ Ndaam Abdourahmane Lo. Loolu doy na ci sëkk. Ngeen demaat ba càgg ne fii nag damaa bëgg ngeen dem foo xam ne day répondre, day wuyu ci sart ak xàll yi nga xam ne moom lañ tër ba bëgg a tabax lii. Loolu koy itam, wax dëgg Yàlla, mënuñoo def rek lu may sant leen, mënuñoo def loolu gërëm leen. Waaye nag noonu la ñuy sant mboolem ñi nga xam ne ñoo jàpp ci njàngale ma muy taxaw, ndax condition yi yombul. Sëñ Bachir tudd na ko léegi ak résultat yi ñu am. Loolu da ngeen may may tuuti rek, sarax ma ci, ma bokk ci li ma ci bëgg a bokk. Jamono dafa am lu ñuy wax défi, maanaam jafe-jafe bokk ci gàttal, boo xam ne danay gàllankoor doomu aadama. Mën naa am dana nekk ci aw yoonam, mu koy tudde ci wolof ay pakk. Ku la gën a jëm ca kanam mooy ka mën a xam nu muy xalaatee ba teggi pakk yooyu, aw yoonam dana egg ci ak jëmuwaayam, te aw yoonam du yeex. Bari na nag ay pakk yu nekk ci yoon wi, wàllu moyen ci la bokk. Waaye teewul ñi yore njàngale mi, nañ ko commencé ci directeur général ak ñi fi mos a nekk, sëñ Abdourahim, sëñ Moustapha, sëñ Cheikh Amar, sëñ Moustapha Diop njëkk mi fi nekk, ak ñi ñu àndal ñëpp. Jafe-jafe yi ñu am, ku leen ko doon wax dana xaw a jafe, waaye ñi ngi ànd ak moomu ak moyens yu tuuti yi ñu am, ñi ngi am ay résultats yu baax. Sëñ Bachir tudd na ko léegi, duñ ci dellusiwaat. Kon li ñu ngi leen sant jàngalekat yëpp yëpp yëpp, rawatina jàngalekat lycée bi, waaye du ñoom rek, ndax dafa am fu ñu tàmbalee ca primaire ba ca cycle moyen ba, lépp am na solo. Taxawaay bi rafet na lool, day wone sellal te Yàlla tax ak liggéey ci xam-xam ngir xam ne lu doon lay doon su ëllëgee. Kon yéen ñëpp ñu ngi leen sant. Noonu ñu leen sant nag, noonu la ñuy santaane mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi di fi taxawal sëriñ bi li mu gën a bëgg, muy jàng ak jàngale. Danaa ci tudd kenn rek, damaa xam sëñ Fallou ba sax Xasan mi ngi fi wala Mi ngi fi. Excellence la tudd. Mi ngi fii rek ci ginnaaw garage ub Daaru. Excellence sëñ Mbàkke Bousso. Résultat yu am maanaa, 47 personnes da am nañ 80 %. Ñoom itam dañ leen koy ndokkeel, ndax su ngeen ko defee ñun ngeen ko defal, yéen itam ngeen ndokkeel ndax ñun leen ko defal. Su ko defee sëñ Fallou da nga yóbbaale waa Alxalil, da nga yóbbaale ñëpp. Léegi nag loolu su jàllee, lii benn la ci semb yi nga xam ne fondation danañ ko liggéey. Ci kanam tuuti dañ fi séddale lenn ci ay dépliants yoo xam ne fiche la muy présenté, muy gaaral gisiin ak tolluwaay ak jubluwaayu fondation Gaynde Fatma. Xëy na du ca dafa tasaarawul lool ndax waajtaay bu yeex bi, waaye ku ci am rek daanaka mel na ne ñëpp am nañ ci. Ngeen gis seen jubluwaay, xam ne école yi sëñ Cheikh yi nekk ci Sénégal yëpp lañ bëgg gën a suqali, waaye itam ak yi amagul nit ki nga xamante ni noonu la ñuy tabaxee, maanaam li ñuy wax infrastructure ci tabax yeeg lañ cay teg, noonu la ñuy yëkkatee itam niveau bi ci wàllum jàngale, ci wàllum administration, ci wàllum gestion, lépp. Ndax dañoo xam ne am réew li ko mën a doxal mooy xam-xam, wér-gu-yaram, sécurité ak am loo mën a def sa poche. Te lépp mi ngi koy tàmbalee ci njàng, ndax ci njàng ci ngay mën a fajoo, ci ngay mën a amee loo xam, ci ngay mën a mucce, ci ngay mën a xamee fan nga war a jaar, fan nga warut a jaar. Kon daal jubluwaay yooyu ñu waa fondation bi am te fekk si ci waa fédération bi, ñu ngi leen ci sant, di leen ñaanal Yàlla mu defal leen ci tawfiq. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, di dellusiwaat nag jaglewaat ak cant waa fondation Gaynde Fatma. Dama ne le 22 mai ca Njaaréem laa taxawoon bureau fédéral jot li ci jàmbati waa école bi. Tànqam lu wu leen ni 22 mai ak léegi yàggul. Ngeen def projet bu toll nii nag, kon sunum xel day gën a dal. Ku sam xel dal nag sañ ngaa sant, te ku sant itam da sañ ngaa ñaan Yàlla ak a yaakaar ndollan. La ca des nag, sëñ Cheikh Fassila Ndiaye rahmatullah alayhi daana wax ne inna adabi la shadidun, duñ fa egg ak sunu boroom, ndax la in kafartum duñ ci dugg. Ñun tam duñu xarab mukk. Ñu ngi sant, ñu ngi gërëm, di leen ñaanal su ngeen yokkee itam ñu jël. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh. Gannaaw bu ñu sante Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi sant suñu bunt ci lislaam, Xaadim Rasulullah, di ñaanal suñu sëriñ, suñu wayjur, Sëriñ Muntaxa Bachir, mu yàgg fi lool te wér, ba naal yi mu am ci yoon wi yépp mu mottali ko ak jàmm. Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jottali nuyoo ak ziar président Macky Sall. Waxoon naa sax ne kàddu gi mën na ñàkk, waaye nag bés bu mel nii soo ko wootee ci turu suñu sëriñ, suñu kilifa, di suñu yaakaar tey ak ëllëg, ma jàpp ne wooteel nga ko sëriñ Cheikh, wooteel nga ko sëriñ Modou Moustapha di suñu bunt ci yoon wi, wooteel nga ko sëriñ Touba, waaye wooteel nga ko président de la République, ndax bésu xam-xam la. Projet bii nga xam ni naal nga ko fii, président jàpp na ne projet la boo xam ne nii dana bokk ci ni ko ki ko waxee léegi ci kàddu gi, luy tàggat ndaw ñi, jox leen xam-xam, mais tàggat leen, waajal leen pour ñu dugg ci bokk ci ñuy tabax réew mi. Loolu nag, sëriñ bi, boo ko defee ànd ci ak sa rakk yi ak sa njaboot yépp, te suñu sëriñ, sëriñ Mountakha Bachir, wax ci lim ci wax barki démb, suñu xel dina ci dal, suñu xol dina ci sedd. Man mi nga xam ni man Daaru Xuddoos la bokk démb, tey soog a ñëw. Kon boog sëriñ bi, kàddu gi du nekk lu kàddu cant, ndax lii ngay def nii réew mi yépp nga ko defal, waaye tey ki Yàlla dogal mu jiite réew mi, président Macky Sall nga koy defal. Kon boog président mi ngi lay sant bu baax, di la féliciter, di la encourager, di wax ne incha Allahu rabbi liggéey bi, comme ni mu koy defee feneen ci réew mi, di ngeen ci ànd ba mu sotti ak jàmm, mu nekk loo xam ne nii dina nekk njëriñu waa Touba, mais dina nekk njëriñu yoon wi yëpp, waaye dina nekk aussi njëriñu Sénégal. Sëriñ bi daal, maa ngi sant bu baax. Waxoon naa kàddu yi du ma ko yëkkati, Waaye faw ma yëkkati ko rek pour sant la, gërëm la, jottali la nuyoo ak ziar président de la République, di la ñaan aussi liggéey bi nga eggale ko ak jàmm ak njaboot gi ba ñu dajewaat fi, incha Allah, mu nekk njëriñ pour askan wi yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh.